Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76, vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائهم ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم القيامة. وبعد، أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا أينما تكونوا في بقاع الأرض. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi ñuy suivre, mbokki lislaam bi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen joxe seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Fas yéene dellusiwaat ak yéen seen waxtaanu koor. Tey war a nekk suñu 27e numéro ñiy waxtaane fa tabaarakallah li nga xam ne rek mooy lu aju ci muddam koor lañ bëgg a waxtaane tey ak yéen. Mu mel ni ñaari fan yi ñu passé doon nañ waxtaan ak yow ci lépp loo xam ne dafa aju ci li ñu tuddee laylatul qadr, ñi am loo xam ne junjoon nañ ko ci. Tey nag mbokk yi, xam naa ne comme dañoo jëm ci li nga xam ne maanaam mooy cëppaandawu li nga xam ne mooy weeru koor wi, fa tabarakallah, ñi bëgg a indi li nga xam ne moom la ñuy tuddee muddum koor, te mooy ab farata boo xam ne fa tabarakallah farataal nañ ko ci képp koo xamante ne nii ab jullit nga, wala koo xamante ne nii jullit nga, waaye fa tabarakallah nekk koo xam ne mag nga wala ngay xale, góor wala jigéen, farataal nañ ci yow li nga xam ne mooy joxe muddam koor. Su ko defee nag, lan mooy xukk moom? Kon su ko defee ñun ñëpp war nañu xam ne li atteem mooy farata la. Buñ ne farata la rek, su boobaa ala kulli xaalin c'est une obligation boo xamante ni maanaam kenn ku nekk ci ñun daf ci war a taxaw joxe ko, su fekkee ne maanaam mën na ko. Kon loolu mooy xatteem, maanaam xukk moom daal mooy farata la boo xam ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal gannaaw boo nga xam ne suñu borom moo ko digal. Kon ñi xam ne daal joxe muddam koor du tege si coobare naan dam neex defal, bu ma neexee ma def ko, su ma neexul du ma ko def. Déedéet, joxe muddam koor dafay tënku ci ndigal loo xam ne ni ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Ana lan mooy xikma bi, te mooy ban njëriñ moo tax suñu borom bi santaane ko? Xikma bi mën nañ ko ci delloo li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam dafay laabal aji woor ji ci rëcc rëcc yi nga xam ne nii def na ko ci biir weeru koor yi. Maanaam su ko defee dafa mel ne daf koy laabal, ndax itam sarax la rek, te sarax nag moom xanaa sarax moom dafay ñëw rek pour laabal li nga xam ne maanaam mooy doomu aadama bi, pour gën a setal doomu aadama bi. Ñaareel bi ci li nga xam ne mooy xikma yi tam, bis la boo xam ne bisu feet la, moo tax dañu bëgg jullit ñëpp fa tabaarakallah, maanaam koo xam ne yaa ngi feetoo bis boobu rek, maanaam bul si yëg lu ñuy tuddee maanaam ak wanco, maanaam yëg ne daal yow mi fa tabaarakallah bisu feet bi yaa ngi ci am jaaxle. Moo tax lislaam comme bis la boo xam ne ni bisu korite bisu feet la, mu bëgg maanaam mboolem ab jullit rek ak ku mën a doon rek soo koy feetu feet googu noonu fa tabaarakallah nga ci yëg xéewal, yëg ci bànneex, yëg ci màggaayu lislaam, ci solidarité fa tabaarakallah, nga xam ne nii loo rafle rafle bis boobu moom da nga sentir ne feet la ci yow, da nga ci yëg bànneex, waaye doo ci yëg naqaru ñàkk, doo ci yëg méttitu ñàkk. Loolu la lislaam bëgg. Kon boobu mooy beneen xikma bi. Su ko defee nag moom muddam koor, comme ni ñu ko waxee, farata la. Xikma bi mooy ñaar yooyu ñu wax la yëpp daf fiy dellu si waat. Kon su ko defee nag loolu ab jullit bu nekk itam war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag kan ak kan ak kan la war joxe muddam koor daal? War na képp koo xamante ne ni daal ab jullit nga, moo xam mag nga, moo xam xale nga, moo xam ku ñu moom nga bu fekkee am na, wala it koo xamante ne ko ku ñu moom, Ñëpp daal la war xalaa kulli haal, xataa ba liir bi nga xam ne fi muy waree bu fekk na mu judd sax, su bàyyi kooka dañuy jàpp ne war nañ koy génnal. Kon su ko defee loolu itam lu mat a bàyyi xel lool. Su ko defee nag joxe mudam koor, su boobaa yow mi nga xamante ne fépp bépp place boo nekk, su boobaa li gën boo koy génnee nga génnee ko ci dunduk la ëpp ci gox bi nga nekkee. Bu fekkee ne masalan ku nekk Sénégal la, nga xam ne li ëpp lu ñuy utiliser ci région Sénégal yëpp daanaka mooy ceeb, soo ko mënee génnee ceeb baax na. Soo ko mënee itam nga xam ne fi nga nekk danañ utiliser lu mel ni dugub wala mboq wala xeet yu ñu demee ci xeeti dund yoo xam ne nit ñi danañ ko jëfandikoo foofa, mën nga ko ci génne. Su ko defee nag fa tabarakallah, ana nan lay toll? Su ko defee génne lu tolloog 2 kilo. Boo amee lu tolloog 2 kilo rek, fa tabarakallah, su boobaa dafa mel ni joxe nga li nga xam ne mooy li gën a wér. Ndax itam boo defee 2 kilo moom, xalaa kulli xaal, am na sax ñu naan ëpp lu, waaye 2 kilo daal, xalaa kulli xaal, soo ko joxee bopp bu nekk nga joxel ko loolu rek, su boobaa dana wér. Ndax mënees na koy génnee xaalis wala mënees ko génnee xaalis, loolu borom xam-xam wax na ci. Waaye xalaa kulli xaal, mbokk yi, dëgg-dëgg loolu booy xool da ngay xam ne mënees na koy génnee ci xaalis, remplacer ko maanaam loola. Ndax itam nag nit ki su boobaa lay dañuy xool ka ngay jox li lan bu li nga ko jox lan la ci war a defar rek. Ndax itam ki ngay jox li nga xam ne mooy mudda bi, maanaam ay besoin am la ciy réglé, te besoin yooyu yëpp gis nañu léegi jamono bii li ci ëpp xaalis moo koy def. Kon su boobaa nag lislaam jamono diina joo xam ne dafay dox di ànd ak jamono toujours. Moo tax su boobaa génne ko ci xaalis dagan na, te itam mën na nekk su boobaa 2 kilo ceeb yooyu nga xayma, boo ko doon génn, boo ko doon jaay ñaata lay jar, ñu ne nangam la. Su ko defee ñu génne loola ca xaalis, loola dara nekku ci, xalaa kulli haalin wér na. Ana nag moom buñ ko génnee ñan lañ koy jox? Su boobaa nag am na ñu koy jox nga xam ne sharia al islamiya waa rëddal nañu ko, mu nekk juróom-ñetti xeet nit yoo xam ne ni moom la sunu borom tabaraka wa taala tudd su téeram bu màgg ba ne ñii mooy ñi nga xamante ni ñooy ñi ñu war a jox li nga xam ne mooy azaka. Borom bi tabaraka wa taala di wax téere bi naan: innama sadaqatu lil fuqarai wal masakini wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah. Borom bi tabaraka wa taala wax ne daal seen sarax yi na ngeen ko jox ñi nga xamante ni maanaam mooy lu ñuy tuddee miskin wala fuqara la njëkk a lim. Fuqara fa tabarakallah moom itam mooy ku ñàkk, wala miskin moom itam ku ñàkk rek lay tekki, mooy nit koo xam ne la Yàlla joxul la xam-xam boo xam ne ni bu doy si nga xam ne maanaam mooy say warteef, kooku faqir la, miskin la. Wal muallafati qulubuhum, ñi ne muallafa qulubuhum mooy ñetteel ba, mooy koo xam ne dañuy miinal xolam lislaam ngir bëgg maanaam pour mu tuub dugg ci diine lislaam yi. Kilifa koo xam ne am nañ yaakaar ci moom ne buñ ko ko joxee su boobaa mën na dugg ci diine ji, loola am na ñu ko firee noonu. Am nañu ne daal mooy fa tabaarakallah mooy ku ñu xemem loolu lislaam daal ngir jox la ko bëgg maanaam nga des ci biir lislaam. Ak koo xam ne li ñu tuddee ar-riqaab, te mooy koo xam ne bu mu njaamel dafa tege ci kawam. Masalan bu fekkee ne jàmm ngay am, su boobaa sangam ne ko sama joxee nangam nekk gor, te moom ab jullit la, su boobaa te loola amul ko, su boobaa ñu génnee ci maanaam asaka ji jox ko ko pour mu mën a jotu, su boobaa it kooku danañ ko jox. Wal xaarimina, waaye aji boru ji nga xam ne ni dafa yor bor, te bi muy yor bor, bor boobu mu yor, su boobaa ñëpp xam nañu si lu lew ak lu dagan moo taxoon bor boobu tege ci kawam. Kon su boobaa kooku itam danañ ko jox. Wa fi sabilillahi, ak képp koo xam ne nga nekk ci yoonu Yàlla, kooku war nañ koy jox li nga xam ne maanaam mooy sadaqa, moo xam sadaqa mu dem koor la wala yeneen sadaqa yi war nañ ko ko jox. Kon daal yii yëpp wa xataa ba ki nga xam ne dafay liggéey ci li ki nga xam ne maanaam mooy di jël azaka di ko dajale di ko yóbbaat, kooku itam nga xam ne mu ngi ci liggéey, su boobaa itam kooku itam dañ koy joxaat li nga xam ne maanaam mooy azaka yi mu dem koor wala azaka budul boobu. Kon ñii mooy juróom-ñett ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tudd na ci téere bi ne ñii mooy ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox li nga xam ne maanaam mooy azaka. Kon nag asaka yi mu dem koor mu ngi noonu. Ana kañ lay war? Borom xam-xam yi ne mu ngay waree buñ ne suba la tabax korite gi rek. Su boobaa bu jant bi sooyee, am na ñuy jàpp ne foofa la waree, am na ñu ne déedéet, mu nga waree ca fu fajar ga xaree. Waaye xalaa kulli haal jàpp ne daal buñ ne suba la korite gi, weer wi feeñ ne suba lañu war a julli, su boobaa jàpp ne mu dem koor war na. Su boobaa nag ana kañ la ko nit ki war a génnee? Nit ki war naa fexe balaa muy julli ji dem sa julleekaay ba mu génnee li nga xam ne mooy asakay mu dem kooram, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, saxaaba yëpp daan ko ko defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Képp koo xamante ne nii génnee nga ko njëkk ngay dem si julleekaay ga, kooku kat lim génnee mooy fa tabaarakallah mooy asakay muram koor. Waaye nag su fekkee ne gannaaw ga nga ko génnee, subaa loola moom sarax la rek ci sarax yi. Kon nag su ko defee loolu ni mat nay bàyyi xel baax a baax la, laataa nit ki di dem si julleekaay ba, su ko defee nga nattu sa asakay muram koor, njaboot gi nekk ci kër gi yëpp, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, su ko defee ñooñu ñëpp nga xam ne sa kilifteef la ñu nekk, ñooñu kenn ku nekk nga génneel ko li nga xam ne maanaam moom lañ ko war a génneel. Su ko defee jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Su fekkee xamoo ñu ko yelloo, seetal imam bi nekk ci koñ bi nga jox ko rek, moom itam mu séddale ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Xam naa foofu la ñuy taxaw mbokk yi ak yéen tey, di leen joxar rendez-vous suba bu ànd ak dogalu suñu borom. Mu mel ni li ñu amoon ci waxtu mu ngi dox di jëm ci jeex, lu si jëpp ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko. Ja'alana Allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.